Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziyaare te di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi. Ñu ñëwaat ak yéen nag tey ci seen émission bi nu baaxoo amal, muy amee fii ci seen chaîne bi YouTube bi nga xamante ne nii moo tudd FTM. Émission bi nag mi ngi tudd émission naafila bis bi. Émission naafila bis bi nag ñu koy amal fii ci seen YouTube bi nga xamante ne nii moo tudd FTM, ñu ko fi amal diiru weeru koor gi yépp nag, incha allahu taala. Kon mbokk yi, tey naafila bis bi tey mi ngi doon 6 rakka. Rakka bu ci nekk da ngay jàng fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad 7 yoon. Kon mbokk yi, ñu baamtu leen ko. Naafila bis bi tey mi ngi doon 6 rakka ak ñetti sëlmal. Rakka bu ci nekk da ngay jàng fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad 7 yoon. Mbokk yi, ñu fàttali leen ne képp koo xamante ne nii abonné go, da ngay abonné fii ci seen chaîne YouTube bi nga xamante ne nii moo tudd FTM. Mbokk yi, FTM mi ngi leen di ñaanal koorug jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ذكر.